Tëjtal campagne bi, ñoom waa Zone 4, njiital coordonnateur bii di Alaaji Aliou Sylla ànd ak délégation bu yaatu, ñu man caalim soxna Maam Say Baylaat Say Mbàkke, daal di dem ca Saam sëñ Abdou Latif, Saam Njaxate ak Madiana 5. Mu mel ni ki jamono ji waa Zone 4 lépp leer na ci bis bu mujj bi la ko dale Madiana 1 ba 6, waaye ñetti saam yi daal di nañu koy wërngal kàpp. Ca Saam sëñ Abdou Latif, askan wa gannaaw ba ñu seedee jëfi Baye Alla Sylla ci ñoom, daal di nañuy takku taxaw fas yéene jàppale coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ba dimanche nag ca ngoon, bu soobee Yàlla ak yonent bi, di nga xam nan la ak naka la Saam, ndax Saam danoo amul lu kër sëñ Abdou Latif. Allah yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin.
Yal na la Yàlla lafal cat. Gis nga ndey cuun mii nga dikk ne ko nday yowa mu ne mën a woo ñëpp, ñëpp dikk teew si, doo ko réccu ba dimanche, ba dimanche.
Allah amul lu dul Saam. Su dee tabaski, bu dee màggala mu ngi Saam, bu dee gàmmu mu teg yewal ñu fi nag. Allah li muy def Saam kenn nattable wu ko, ndax li tax li muy def Saam kenn nattable ko, bala ngaa fal ka ca àll ba, falal ki nga dëkkal, ki la réerul. Man loolu laa gëm, ndax koo fal tey boo ëllëgee mu wan la ginnaaw, te àll musunoo wan gannaaw, te musunu koo fal. Nan ko fal, nan ko fal.
Waaye yéen at mu jot dama leen di jàppale, ngeen ni ma wor. Loolu nag laa bëgg jigéen ñi Saam bàyyi ko mu jeex tey, ndax képp ku lay jàppale te demagut ensemble, jant bu fa demee du mat a wax. Bàyyi àll mii na ko ñëpp wooteel mu dem ensemble.
Boobaak léegi itam amul lenn loo taxaw def ko fii ci Saam, sama bët bi teguwu ci lu ma fekkul amut. Man nag ba ma ne àlla tey ñëwuma keneen, musuma taxaw ne lu fi àlla jox ana saa wàll, musuma ko wax doomu aadama. Billahi wallahi tallahi ak ku ma nangul nag. Kon damaa defe ne bu Yàlla dogalee nga di fi ñëw booba ba léegi amul lenn lu ma umpale bu ma taxawan di ko lim tey, wóor na Yàlla ak jëmi Serigne Touba Mbacke xajut ci ngoon gi. Li nga xam ne teewe naa mu jëf ko ci Saam, waxuma laa suñ daayira bi nga xam ne mooy daayira Almutasallim bi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke moo ko yilif. Mel na at moo xay daayira bi nag taxaw defu ci 1 million amut, barke Serigne Touba.
Moustapha Sylla, soxna Maam Say Baylaat Say daal di fa yëkkati kàddu, waaye gën a dagaan baatu askan wi ngir ndam mën a am ci seen gox yooyu lee.
Ñun nag xam nañ leen parce que gis nañ seen mbootaay yi ni ñu toll. Ndey Cuun indi na fa ay kayitam, xam nañ nu ñu toll. Kon nag cër boobu fexe leen ba bu dimanche bureau Saam yi ngeen gañe ko. Ba Yàlla de compté na ci yëpp, waaye fii la rawee parce que fii mooy ay mbokkam, ci ñooy ay mbokk taalibeem.
Fii de mu président gañe ko rek ab sagam la, ndamam la. Li ngeen koy dimbalee nag mooy ngeen jàppale ko bureau de vote yëpp président gañe ko, ndax fii lay tiitaroo, fii lay sagoo, fii mooy léppam. Moom fu mu mën a am rek neen tamut Saam rek suur na foofa, te lu mu yëg def Saam lay wax, ndax ndaje lu fi ñëw ci ndaje demu ko ci benn quartier. Kon nag ñu ngi leen ñaan daal ngeen jàppale ko bureau de vote yi moom Yàlla sagal ko ci bees marron bi ba li mu bëgg Saam mën koo àggale, te bu ngeen ko jàppale du ngeen ko rëcc.
Alaaji Aliou Sylla, comme na mu ko daan defee ci gox yi ci Saam ak Madiana, daal dina leen di jébbal lu toll ci 1 million ngir ñu mën caa amal ay financement.
Ni ko kii di waxee ci sëñ Cheikh, kere bi ma defee sama ndaje ba noppi ca ngoon, sëñ Isaaxa dafa dem leeral ko ne ko àlla de ndaje yi defagoon moo ko cëppale, mu daa demay woo sant ma gërëm ma. Kon nag Saamam gii nga xam ne fi la dëkk, dañ fee war a ñëw liggéey fi lu nga xam ne lu leer la. Lu leer li mooy dañoo am ci yéen yéene bëgg ngeen am ay financement. Financement yi yaakaar naa am na ñun ci jot a jël ñaar, tabbeegut nag, mais balaa élection yi dugg dana tabbi. Ñun nag liñ ñu yoraloon suñ bopp war koo joxe, dañ koo yor ni nan ko fexe ba jox ko ñi xay bu dara disul lu dul xew ñooy nekk Saam di duglente ci seen biir, bu bale jotee ñooy bale Saam. Nu yëkkati 1 million jox leen ko. Man ak maam say mii ak ñi jiite commission bi yëpp. Bu ko defee ñu bëgg nag bu ngeen xëyee ngeen xool ni mu jaadoo ñiy bale, yéen a xam nu ngeen di seetoo, yéen a ko xam daal. Li tax ñu jël ko teg ko ci seen loxo yéen jigéen ñi, bëgg bu subaa bu bés baa ngeen fajaru teel a wate ji. Saam soriwut. Woto it dinañ fexe ba mu fanaan seeg yéen, ngeen xam ne ku xëy boo demee ca penc mi da nga mën a dugg dem wata ji. Nu gañee nag mooy tax nu am ndomba. Ndomba googu bu ngeen ñu ko yéenee daal nga xëy buñ ci jotee yéen leen koy bokkal. Ku am identité bind nañ leen ba xam leen, xam nañ ni ngeen toll, xam nañ ne bu Saam gii watee incha Allah bu ci Yàlla andee dañuy gañee.
Ca Saam Njaxate, ñoom magi gox boobule, ñoom ñii kat ràññee nañ lu baax lii Alaaji Aliou Sylla di def ba tax ñoom dinañu ko jàppale ci li mu bëgg. Waaye ndawi gox baat am engagement ngir jàppale coalition Benno Bokk Yaakaar ba ñu am ndam ci biir zone bi, waaye am ko ci dëkk bu sell bi di Touba.
Liste bi Benno bii jigéen jiite ko, ñu jàppale Baye Alla Sylla. Ñu nag amuñu dara lu waa diwaan.
Ko sant si la lekk sunu sëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kuy wate ji na nga sol lu rafet. Boo solee lu rafet, xeeñ sa parfum, dem wate ji, ñëw toog sa kër, bul yàq, bul wax. Boo ñëwee minuit, avant minuit, da nga dégg résultat yoo xam ci barkeb sëñ Diwaan Sylla.
Te nag Olof Njaay dane képp ki nga xamante bi nee na sa dafa rëy rek dalaa féete ginnaaw, mais ki la féete ginnaaw képp la ko mën a wax. Ñun Baye Alla mi dañ koy jàpp bu baax a baax, ndax man damaa dëkk ak moom, moo tax di jëflanteeg moom, di jëflanteeg ay doom, di xam bu baax ci lim nekk. Moo tax ci njëlbeen gi may leen lu mu fekkee faj ko, xanaa luñ ko waxut baa lu mu wutee. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, suñ borom kàttanal ko, gën koo mën a ba lii mu bëgg nii, Yàlla ak sëñ Touba ak Sëñ lay jàppale ko ci bu baax a baax, parce que nag daf ko mérité quoi, parce que li muy def dara taxul, Yàlla képp moom moo tax mu di ko def.
Sall te ñun gisuñu benn leader. Ñi fi toog ñëpp mun nañ ko seere. 2012 ak tey, jigéen ñi fi nekk dañoo takku di ànd di liggéey, boole seen loxo muy benn, boole seen bopp muy benn, ñuy jàppale Macky Sall te gisuñu benn leader bu leen jàppale. Buñ ko gisee nañ ko wax. Ku fi gis leader bu jàppale kenn na ko wax. Fi benn leader ñëw fi jàppale kenn, xanaa ba àll yow mi bëgg a ñëw.
Élection député loolu raw gàddu la. Assemblée nationale bu ci président de la République amul majorité, pour mu am baat ci am réew day jafe. Te nit boo jiitee sa kër sax da nga war a am baat. Boo fa amul baat dana metti ci yow sa kër du maag lu toll ne am réew. Kon liste bi bu jàllee mooy tax mu am majorité Assemblée nationale. Bu liste bi jàllut, moo koy néewal doole ba nga xam ne du am majorité Assemblée nationale. Liste bi bu jàllee, saam gi électoral bi comme yi nu mu bëree, mooy tax àll mi ñu xam ne liggéey na, soxna maam say mii ñu xam ne liggéey na Madiyana, keneen ak keneen, gox bu ne électoralu liste bi bu jàllee, loolu mooy njariñ li. Kon day baax ñiy dem ci urne yi, buñ la joxee enveloppe bi nga war cee def, bu ci def ñaari xob, bu ci def ñetti xob, jëlal xob yi la neex nga jël, nga tànn ko, téye ko. Boo demee ba ca urne ba, ca kees ba, enveloppe bu weex biñ lay jox, da nga ciy def këyit bu morongo bi, ñu gën koo xam ci këyit bu sokolaa bi am bopp fas bi. Loolu mooy tax àll mi ñëwoon ci yow jox leen ab dërëmam wala ñaar dërëmam, ngeen delloo ko njukkal ca loola. Bu ñu wàññee bureau de vote booba mu raw fa, loolu mooy gagnant bi. Waaye du mécontent, du lii du élection boo xam ne ay mécontent lañ ciy réglé wala nangam ak nangam. Ndax saam ñëpp xam nañ saam bu njëkk ni meloon. Tëli bii bu fi amee grâce à Macky Sall, ndox bi bu ñëwee ba fii tamit noonu. Man maa ngi dëkk tout à côté fii Madiyana 6, waaye bu may dem Dakar léeg-léeg damay jaar ni bu yàggut rek gis naa tëli yi xëttaloo.
Ca Saam Njaxate noonu la ko daal di defee, ñoom it mu daal di leen di jébbal lu toll ci 500 000, waaye dogu ngir jàppale askan woowule bu baax a baax, moom mii di Alaaji Aliou Sylla.
Li ci des mooy wax ngeen ay ndimbal ku leen dimbali. Ñun boo gisee ñu xartu ci ñëw Saam Jaxate, dañoo gis rek suñuy bokk nekk fi. Soxna Ami Wàdd mi ngi fi, dañ daan ànd ak moom lu bari. Ñu ngi leen di siyaare tam sëñ Daam Sylla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Bu loolu jàllee nag, xam ni tumuranke ngeen leader bu fi ñëw. Moo tax tamit bi ma gisee soxna mu indil ma dentité yi mu yor, ñu recensé ko, ñu xool yépp di wata Saam. Loolu moo tax ñu sonn ci bëgg ngeen wote si. Ba tax na ñun dinañ yëkkati lu nga xam ni yaakaar naa ni xëy na mas na fi am, waaye dañu wax ni xëy na mosu fi am. Danañ yëkkati 500 000 teg ko ci loxoom, yéen jigéen ñi. Te bi bés ba liñ bëgg mooy ku ñu jàppale ca wat ya, wax nañu ko, am yaakaar ci moom nag, ñëw gum fa ñëw, ñu bëgg a tàmbaleeg moom, fas yéene tam bu nu teetee liggéey, lépp luy génn seen wàllu day génn na mu war a génne. Bu dee financement yi, ñu ngi fexe financement yu xëy dana mat 500 000. Kenn ku ne boo matee 10 personnes wala 20 personnes ba 30 personnes, dinañ fexe ba nga am 500 000, ngeen yor ko di ko yoxanti ko. Ñun daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te xam ne élection yi jum liñ ci wax moom la. Bu ngeen fexee ba ñu gañe, seen waa dëkk ngeen fal. Bu ngeen fexee ba keneen gañe, ñi ngeen di fal du ngeen leen xam. Kon nag na ngeen ñu jàppale ci ñi ngeen dëkkal te xam leen. Boo lëgee bu ngeen gañee ba pare, ci sama kaala gi ngeen di ñëw jàpp ba Yàlla ana lu ñu waxoon. Li ñu waxoon nag, man tàmbali naa ci 500 000.
Ñu daal di koy tëjee ca Madiyana 5. Ñoom ñii kat mën nañ ne kenn desul woon, mag, ndaw ba ci jigéen, ñëpp a ko teewoon, waaye sàkku ci njiitum réew mi ngir mu mën a fal seen leader yi, Alaaji Aliou Sylla, soxna Maam Sey, ay poste de responsabilité ngir jàppale gii ci seen gox yi gën a mën a yem.
Ku ci yorul yor sa kër, bu la sa borom kër yore, am na loola war sa njaboot te danga ko ciy def. Baye Alla mii daa dimbali jigéenu Madiyana ba sonn.
Soxna Maam Say mi daa dimbali jigéen Madiyana ba sonn. Ndimbalul ndimbal na ci fekk loxo borom. Ñi leen di yabal dañ leen a war a daggal ndomba tànk, teg leen, jox leen diplôme, jox leen place ngeen di liggéey, man ñoo dimbali. Su leen joxul poste du ngeen mën am lu ngeen ñu dimbalee. Su ngeen ñu joxul poste du ngeen ñu am lu ngeen ñu dimbalee. Su ngeen dencoon ay millions duñu ko dimbalee te joxuñu leen poste bu ngeen liggéey dimbalee ñu, du ngeen ñu mën a dimbali. Sonn ngeen, tàyyi ngeen, damu ngeen, seen xaas yi bokk ngeen ko jox ñu ko. Kon nag na leen président gestu, jàppale leen, ngeen jàppale ñu.
Waaye ñoom ñi ñëpp duñu ay yambar yu taxawaalu, kenn ku nekk yor nga sa carte d'identité, da ngay fal di folli, te ñëpp a ngi sa ginnaaw bay àlla.
Kon leen di ñaan daal, wax ji du bari, mooy ngeen fexe ba bureau de vote Madiyana yi président gagné ko, ndax def na fi loo xam ne ni jar na jàppale. Benn ci projet yi nga xam ne moom la may jigéen ñi muy financement yi di 50 groupement di 25 millions, mu teg ko sama loxo, ma woo Moustapha Sëriñ mi ànd ak moom liggéey bi ba déposé ko. Am na ñoo xam ne yaakaar na jot noo génn fii jotaay bi. Ma tegaat ci may indiwaat Madiyana li fi indi lépp lu toll 15 millions bi ñuy xota ba àll mi xam ne mooy responsable coordinateur bu Madiyana, mooy responsable femme bi ñu koy bàyyi ko ci loxoom, mu teg ko ci loxo yi wóor. Te commencé Madiyana 1 ba 6, fenn fu ñu jox fa 1 million ak ñetti femmes yi. Li ñu mooy li ñu rus lu bañ a rusloo nag mooy ngeen jàppale ñu watee jël président Macky Sall, moo ne may doole ba li ñu bëgg a jàppale ñu mën leen ko jàppale. Waaye nag soxna Ndeye Morom, suñu xol seet na, suñu xel dal na.
Bi mooy mit mooy bisu tey bi. Kon ci turu sëñ Mourtala, ñu ngi nekk ci ginnaaw sëñ Alla ak soxna Maam Say ngir fexe ba majorité Assemblée nationale bi président bëgg mu am ko. Ndax wax dëgg Yàlla mutugut une semaine lim digoon Serigne Cheikh ci Touba Sàmmali, forage ba ña nga noon di ko gas. Démb lañ ma woo man ne ma lenge yi ñëw na. Kon koo xam ne wax na la te lim la wax def na ko, kon da nga am loo ko mën a delloo njukkal. Ndax Madiyana yaatu na, taalibe sëriñ baa ngi fi, waaye njabootu ñu aju sëriñ baa ngi fi. Kon buñ dikkee ngeen àndandoo bëgg a jàppale soxna maam soxna sëriñ Alla Sylla ak soxna maam Say, loolu la ñuy nekk force seen ginnaaw. Waaye jeunesse bi tamit nañ leen jàppale bu baax a baax.
Bu nu taxawee bëgg a jàpp fal ñi nekk ci Touba, yéen ndaw yi lan ci yaakaar. Madiyana 5 nag ñun am nañ ci yaakaar. Waaw, li tax yaakaar ji mooy dem nañ ci gox yépp, ni ngeen takkoo yéen ndaw ñi ànd ak mag ñi di nuyu, ànd ak mag ñi ànd ak ndaw ñi ñëw daje ci ndaw ñi yàgg fi 5 heures ba léegi déplacé wu leen toog dañu fi xaar, loolu mooy suñu yaakaar. Comme wax ji moom daanaka jërul guddi, guddi na ba noppi, yaakaar jooju daal am nañ ko, Yàlla bu ko Yàlla tas. Ni ko bàyyi laat waxee nag, président dafa bëgg a yokk loxoom, nuy dañoo bëgg a yokk suñu loxo. Li ñu fi daan dox xëy na daawut am solo, dañoo bëgg daal ñëpp takku, ñi fi ami mbootaay ñëpp, soxna Ndey Maroon ak ñi mu àndal ak ñi fi dëkk, ñu tàmbalee ko Madiyana 5 ba fii. Comme tàmbalee ngeen koy tàmbalee ba fii, ñu xool ñi fi nekk ci mbootaay seen yaay yi, ñu fexe ba tàmbali ab financement bu nga xam ne ñun ñoo koy def, ñu mën cee setal dëkk bi, man cee leblente ci seen biir. Ñun dañuy yëkkati 1 million teg ko ci taabal ji. Lii fere yi lii fere yi ba bagage bi, fere yi mitin bi, ñun danañ ko fas yéenee def, nga xam ne 1 million bi dara du ci jóg. Li wala jëm ci ndaw ñi, bu subaa danañ ko joxaale soxna Ndey Maroon mu indaale ko.
Alaaji Aliou Sylla daal di def liggéey bu rëy ànd ko waa Sonkat bi ci pré campagne yi ba ci campagne électorale yi, liggéey ci biir sonam liggéey bu rafet, waaye ak yeneeni son yu amoon jafe-jafe mu fexe ba tegaat leen ci aw yoon. Moom kat jàpp na ne lépp lu mu waroon a def def na ko, li des kay mooy toog xaar li njuree fii di jur ci ngoonu 31 juillet.